Baye Mor, lan ngay wax ci bis bii nga xamante ni moo tombeeg màggalu Serigne Siré Lo, tombeeg liggéeyu ndog yi, waaye tombeeg màggalu Serigne Souhaïbou Abo Madiana, Serigne Souhaïbou Fall ak moom i daam ñooñu la Serigne Souhaïbou faye maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, jërëjëf. Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi tàmbalee ci nuyoo bi xalifatul aham fi tariqatil muridiyya Cheikh Ahmadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg te wér. Waaye noonu la ñuy ñaanalee jëwriñam ji fii jógee barki démb rek, Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, Yàlla dolli leeram te taas ñu ci barkeem. Waaye di ñaanal nag jàmbaaram ji nga xam ne mooy toog ci lalub Cheikh Ibrahima Fall bi, muy Serigne Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall, di ko ñaanal mu yàgg te wér, ndax sagub lislaam la. Du ma wax sagu yoonu murid, du ma wax sagu Baye Fall, sagub lislaam bi la. Ndax Serigne Amdi Khady kat ñëpp xam nañ ko ci jëf te ba noppi, jëf ak noppi. Mën nañ ne jamono Cheikh Serigne Saliou Mbacké lañ ko gëj a gis mu génn. Cheikh Modou Leen Baara gisante naa ak moom waaye bëriwut. Serigne Sidil Mokhtar noonu, ba ci Cheikh Modou Mountakha mi muy jëf rek. Gis nga bëgg démb rek lañ ko jox université bi mu miire ko, Kanzul Kitaab gaa yaa ngi ci. Gis nga ndog yi tey bi mu ko tàmbalee ca dara ca jamono Cheikh Chérif Assane Fall ba léegi dafa aj baar bi. Te gis nga nag bi mu ñëwee bëgg démb rek ñu jox ko liggéey bu rëy bii nga xam ne tey mooy liggéey maam Cheikh Fall maamam bi, mu yenn ko. Waaye nag ànd ko ak njabootug maam Cheikh Fall gépp, buntu kër Cheikh Fall yëpp ñëw nañu ànd ak moom liggéey bi, ndax kat yéene nañ ko ko, xam nañ ak njàmbaaram jiitu muy doon Cheikh Fall, ndax yàgg na kaa doon. Ndax baayam kat Cheikh Modou Moussa Fall moo njëkk a nekk maam Cheikh Fall 1930 ba 50, Serigne Mortala jël ko 50 ba 54, Serigne Ibrahima Fall jël 54 ba 75, Serigne Assane Fall jël 75 ba 80, Serigne Abdou Sakor Fall jël 80 ba 84, Serigne Modou Fall jël 84 ba 2006, Serigne Cheikh Jëmb jël 2006 ba 2021, Serigne Amdi Fall Modou Mbend jël 2021 ba 2025, Serigne Amdi Khady Fall jël. Yàlla na yàgg te wér, ndax moom kat ku yokkut da ngaa wàññi. Li mu doon def ajuma ba ajuma, mën naa ne tey jii nii bis bu set moom la ñuy togg, bu ajuma bu jotee ñu yokk, ndax moom kat liggéey maam bi da kaa téye téye goo xam ne caaxaanewu ko. Kuy liggéey liggéey bu rëy bi, Serigne Amdi Khady Fall amul kër. Kër gi nekk Njaareem kër Cheikh Chérif Assane Fall la, kër gi nekk Touba kër Cheikh Chérif Assane Fall la, benn kër la am, ma nga Madina Fall, te baayam bu baax baa ko joxoon muy Cheikh Mortala Fall moo ko yar, te Cheikh Mortala nag Sëñ Touba ko yar. Kër ga ñaari néegu ñoo fa nekk, sëñ Xaadim. Kon tey jii ñu ñëw fii mu tombeek 5 fan ci weeru koor, bis bii nag ci la Serigne Souhaïbou bu ganee àdduna, muy 5 fan ci weeru koor. Ñu ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Souhaïbou mu yàgg fi loolu téer ak njabootu Serigne Souhaïbou gépp, waaye di ñaanal nag njabootu Serigne Siré Lo, ndax tey ku dem Sanosi xam ne liggéey Serigne Touba rek moo am solo, ndax Serigne Siré nag moom ci kanu Serigne Touba yi la bokkoon, te njabootam gi ñoo ngi koy màggal chaque année. Noonu la fa Baye Fall yi demee bëgg léegi rek la fa Serigne Cheikh Fall ndigal jóge, Baye Fall yëpp itam noonu la ñuy def. Waaye Serigne Khadim, yow buntu kër Cheikh Fall yëpp a ngi lay ñaanal ci liggéey bu rëy bi ngay def ak waa Bichri TV, ndax yow Baye Fall nga, alalu maam Cheikh Fall nga, te yow dara ñoru la luy liggéey sëriñ bi képp moo la ñor. Ñu ngi lay ñaanal nag nga yàgg a taxaw liggéey bi ci doole Serigne Bamba ak Cheikh Ibrahima Fall, di ziare Serigne Aliou mii nga xam ne ni nga ko waxee jëwriñ la ci buntu kër Cheikh Fall yëpp. Moom boo ko gisee rek sa xel dem ci Baye Fall, dara mayu ko nag muy liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Fall te gëm ko. Yow daal ñi ngi wax ne jullit yëpp daal ñi ngi leen di ñaanal ci bis bi, ndax bis bi tey day li ci daje dafa bëri. Serigne Souhaïbou ñu ngi ñaanal njabootam gépp, Yàlla dolli leeram te taas ñu ci barkeem, waaye di ñaanal buntu kër Cheikh Fall yëpp, muy fukki buntu kër yi ak benn ak kër Maam Saliou Fall. Serigne Khadim.
Jërëjëf Baye Mor, ku ne xam na ni ndogu yi ba mu tàmbalee ba tey mboolem organe yi nga xamante ni bokk nañ ci yoon wi, bu weesoo site yi nga xamante ni ñooy site yi Maam Cheikh Ibra Fall, amul benn organe bu mag buy wane ndogu yi en direct lu dul Bichri TV. Loolu mboolem buntu kër Cheikh Fall yi ñi ngi yëgante ak cant, ndax barki démb lañ dem kër sëñ Cheikh Fall Mbawor, Cheikh ak sëriñ Cheikh Fall Mbawor mu xalifa Seydina Alioune, waxtaan wu am solo.
Maa ngi koy gis.
Démb ñu dem kër Serigne Fallou Abdou Sakour, di ñaan Cheikh Mouhamadou Fadilou mi nga muy xalifa sëñ Abdou Sakour, Yàlla suñu borom yàggal ko. Suba ñu war a dem sëñ Abdou Fall mu sëñ Abdou Fall Rokhaya di xalifa sëñ Mortala. Ginnaaw suba ñu war a dem ci Serigne Badara Talla Yacine mi nga xamante ni moo fi nekkal sëñ Bassirou Awa Jaxate, ndax sëñ Bassirou Awa Jaxate ku ne xam ne ni sëñ Talla Yacine dafi bàyyi ko woon ak soxna Aram Fall, ma nga nekkoon Mbour, foofu laa dëkk, ak soxna Lalla moo nekkoon Mbour, soxna Aram Fall moo nekkoon Nja, moo nekkoon fi nga xamante ni mooy Jandeer. Serigne Momar Diallo daan gorloo gayet ya fa njar, ku dem bayax laajal Cheikh Moussa Ndiaye kii jafe na. Bichri TV daal ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di sant. Madiama mi nga xamante ni moom télé bi ma nga Amérique, waaye Baye Abdou mi mu bàyyi ci dëkk bii, keroog kumte yi lañ ko tàmbalee, bin nee suba la kumte yi dem nañ ci maam Cheikh Khady Faye, mu boole ñoog Baye Moustapha Seck, mu maam Jibril Seck, mu sëñ Modou Moustapha Fall, waaye mi maam Cheikh Chérif Assane. Biñ fa bàyyi ko ñu jël lewetali, biñ noppee ñu xëy ca mbaar ma ànd koog mbooleem waa ñu mag wa, mbooleem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi, kër Serigne Cheikh, kër sëñ Mbacke Fall, Mbacke Xari Diop moom soxna Xari dem, waaye moom Tafsir Makhtar Diop jàmbaar ja, moom Assane Diop. Ban fa jógee ñu dem kër sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Gonda Yacine Doki.
Mi nga xam mooy xalifa sëñ Mourou Moussa Fall, Serigne Cheikh Thiokke mi nga xam mooy xalifa Mame Mbacke Fall, Serigne Cheikh Ngounda di xalifa Serigne Ngunda Debbo mi nga xamante ni moog sëñ Abdou Sakkoor ñoo bokk soxna Debbo Sarr borom Ndoka Sarr. Ban fa jógee lañ dem mboolem njabootuk Maam Cheikh Fall, Serigne Saliou Mame Fat Sow ànd koog mboolem njabootuk sëñ Mourou Moussa Fall, Serigne Cheikh Assou Ndiaye, sëñ Abdou Boulouga, waa kër sëñ Fallou Fatikan, waa kër sëñ Moussa Fatikan, waa kër sëñ Moussa Fatim Gueye, ba ci Cheikh yi Maam Cheikh Fall yi. Waaye sëñ Amdi Moustapha Kaffrine mi nga xamante ni moom la fi sëñ Moudou Mbenn dese ci doom, borom Mafane ak Mboobeen, borom jëkkër ma jéey, wane nañu ab liggéeyam. Tey jii ñu ñëwoon ci résidence bi doon àggale liggéey bi, waaye Bichri TV kenn amul ak cantam. Baye Mor.
Waaw, jërëjëf Serigne Khadim, ni nga ko waxee rek di siyaare jëriñ ji nu mu tuddati sax sëñ Madiama, ñu ngi lay siyaare di la ñaanal bu baax, ndax maam Cheikh Fall ak sa waajur, ndax maam Cheikh Fall kat dane nañ booleeg sëñ Bamba te bañ a bokk ak moom, bokk amul njëriñ. Yow nag boole nga ak sëñ Bamba, boole nga ak Cheikh Fall, ndax ndog yi kat maam Cheikh Fall nekkul ne Baye Fall yi dañu yor seen i nag rek, yor seen i cin di togg ak seen xaalis. Cheikh Ibra Fall moo woolu maam Cheikh Fall ba mu ñëw, mu ne ko dama am gan gu tedd, bëgg nga teeru ko te gungel ma ko. Gan gi nag bi ko maam Cheikh Fall déggee danaa ndog yi la ma sëriñ bi junju, ndog yi nag moo ko tàmbali. Bi mu fi jógee bàyyi ko ak Cheikh Moussa Fall, bi mu fi jógee bàyyi ko ak sëñ Mortala, bi mu fi jógee bàyyi ko ak sëñ Ibrahima Fall Ndar, bi mu fi jógee bàyyi ko ak Cheikh Seydi Assane Fall, bi mu fi jógee bàyyi ko ak sëñ Ibou Sakor Fall, ba agsi tey.